Pape Djibril Fall mi nga xam ne démb Birahim janoon ak taskatu xabaar rek jamono ji fitna gi nga xam ne moo juddu woon ci réew mi ci ayu bés yi ñu génn, moom nag jàmm lay ñaan fi mu ne ci réew mi. Te bu ñu xoolee fitna gi buy juddu, ñoom ñoo ko mën nañu wax ne ci acteur politique yi lay tukkee ba noppi, ñoom ñooy génn également di sàkku à ce que jàmm amaat.
Waaw, c'est normal pour un homme politique, c'est normal pour un citoyen sénégalais ñaan jàmm am. Gis nañu sëñ Mountakha Mbacké Bachir, yàlla suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér, yebal délégation ca palais présidentiel ca Macky Sall pour xamal ko, fàttali ko li nga xam ne moom mooy xutba bi mu xutba woon ci bésub Korité, di wane ni jàmm ci la lépp xaj, faw ñëpp yóbbu ci jàmm. Li tax mu yebal délégation ci président, parce que président moo jaboote ñëpp, quelles que soient les obédiences politiques ak ñu nit mën a féete, c'est le président de la République, moom moo mën a am loo xam ni moom la war ci wàllu woowu. Pape Djibril Fall dafa am benn kàddu bu mu yëkkati démb, daanaka tuuma, pas tuuma, mais fàttali na ñi nekk ci langue politique bi bokk comme moom ci biir opposition bi ni am na loo xamee ni amuñu sañ-sañam, ndax yuuxoo nañu ko pour la deuxième fois ci manifestation boo xam ne bu ko neexoon du fa dem, waaye dafa demal boppam, parce que dafa jàpp ni c'est un citoyen sénégalais, ba pare am na loo xamee ni am na taxawaay bu mu war a am ci réew mi. Gis nga, la pensée unique moo war a jeex ci réew mi. Birahim Touré wax na nangam loo xam ne moom xalaatu boppam la, ñu saaga ko ci ndey, xupp ko ci, tudd ci ay waajuram, ay njabootam, ba ñooñu am ci benn lu metti seen xol. La may wax chaque journal ni xooluma réseaux sociaux, lu ma nit wax ak lu ma nit waxul, c'est pas ce qui m'importe. Xam nga lu ma importe? La may wax, ma wax ko sama aqulay taala en tant que journaliste, en tant que nit. La may wax mu doon loo xam ne lu ma gëm la. Xooluma parce que cala neex na ko ma wax ko, wala su ma ko waxee day naqari Mansour, du ma ko wax. Je dis sama aqulay taala. Pensée unique moo war a jeex ci réew mi, te dem nañu ba tey fii dafa mel ni pensée unique moo fi am. Su ma waxee ne ni Macky Sall nangam, nga gis ku ma woo, xëpp ma, wala ku yónnee message wala yeneen, parce que dañuy jàpp ni non, non, tant que tu es contre Macky Sall rek, non, non, tu es son ennemi. Mais am naa droit wu am sama xalaatu bopp, am naa droit wu wax sama waxu bopp, am naa droit wu xalaat fa peut-être fu Sonko xalaatul, fu Bougane Gueye Dany xalaatewul, fu Macky Sall xalaatewul. Je suis un citoyen sénégalais, te constitution, waxuma sax constitution, waaye am naa sañ-sañ boobu. Li Pape Djibril Fall wax, mais bu ko neexee ne ni man je suis un député non inscrit, bokkuma ak yéen Wallu, bokkuma ak yéen Yewwi, bokkuma ak yéen Benno, mais am naa sañ-sañ fa ma taxaw. Su ma gisee ni Wallu, Yewwi la ñu indi ci wàllu waxtaan ci assemblée, d'accord naa ci, ma dem féete ak ñoom, voté ak ñoom. Bu dee Benno la ñu wax, jàpp naa ni baax na ci askan wi, ma dem votel ci benn projet de loi wala benn loi bu ñu war a voté ci Assemblée nationale. Mais c'est pas parce que je ne suis ni membre de tel parti ou tel parti ou telle coalition, telle coalition que je suis l'ennemi à abattre. Ba su ma taxawee foo xamee ne ñëpp fa am sañ-sañu taxaw. Maa ngi fi wax benn jour ne ni man bu dul woon peut-être mbubbum journaliste bi ma sol, mais am naa envie dem fekkee manifestation bu mel ni F24, parce que am na ci ñaari ponk wala ñett yoo xam ne man d'accord naa ci ak ñoom, mais mënuma ko def parce que mën nga fa dem sax ñu ne non, non, Birahim Touré journaliste moom moo ñëw pour manifester, alors que c'est citoyen sénégalais. Mais lan moo tax ba médecin bi am na sañ-sañu dem manifester? Li Mamadou Ibra Kane doon wax semaine bi passée, magistrat bi am na sañ-sañu dem bokk ci manifestation parce que dindi na mbubu magistrat am te kenn du ko ci xàmmee. Ñu gis ni policier bu def civil am na droit dem ci manifestation pour bokk ci manifestation nde d'accord ci ni ñu doxalee. Waaye journaliste, malheureusement, boo taxee soit da ngay ñëw pour couvrir ko, wala boo taxee beneen position bi en tant que kuy bokk ci manifestation, ñu ne la kon nekkatu journaliste wala dafa far. Tey su ma nee ni dama ànd ak Sonko, ñu ne léegi dindi na mbubu journaliste am, politicien la encagoulé. Wala ñu ne dañoo ànd ak Macky Sall, wala ñu ne la dindi na mbubu journaliste, politicien encagoulé la. Pape Djibril Fall, il est journaliste, mais dafa jël def ko parenthèse ne léegi je suis un citoyen sénégalais boo xamee ni dem naa ba politique ba jël ñu jox ma poste député, damay xeex pour sama askan te mën naa dooni sax président. Il est jeune et tout, mais pourquoi est-ce que ñu bëgg ne ni chaque fois fu mu war a taxaw ci manifestation, mais il a carrément dañuy dafa ne daf leen tuumaal ne ni yéen waa Sonko la, ce sont des jeunes de Pastef qui chaque fois font la même chose parce que bokkuñu ak moom jëmukaay. Mais il faut que loolu nag ñu arrêté ko ci réew mi.
Mansour, rapidement, cette sortie de Pape Djibril Fall moom mu def démb.
Non, Pape Djibril, li Ibrahim wax moom lay dëggal. Nit ki am na sañ-sañu, toujours dama koy wax, xalaate fu ko neex. Gis nga, nit ñi ay sénégalais lañu. Am nationalité sénégalaise. Am sañ-sañu def choix. Amul kenn kuy def politique ba war a foog ni yaa ëpp fit pour keneen ki def politique. Bu nit ki opté nag pour bañ a def politique, wala mu def politique pour jëm fu ko neex, du kenn moo koy dicter li muy wax wala li muy xalaat wala li muy penser. Liberté ci wàllu xalaat, ku nekk da koo am. Fii laa xool, fii dong moo baax, waxu caaxaan la. Ku nekk am nga liberté jëm fu la neex. Pape Djibril Fall journaliste la bu jàng, xam li muy def, dem ba mu neex ko mu gis ni réew miy doxee, am na sañ-sañu bu bëggee, fekkee am na lu mu ci bëgg a soppi, dafay dugg ci wàllu politique. Te lii mu def nii nag, moom lay interpeller parti politique yépp, ñuy def ay réunion bureau politique wala ñuy def ay sorties souvent bu ko laajee ci situation wu réew mi. Maa ngi continuer di ko interpeller. Moom wax na ak ay nattangooy politique am ci ñu dal pour fitna ji fay, parce que deretu bopp du mooy mbaggu borom. Mais na continuer en même temps moom Pape Djibril jàngat situation monde rural bi. Daaw na ko def souvent et lu am solo la. Caala kaw gi sonn nañ, xamuñu ba xam dinañu am jiw wala déet. Tabaski gaa ngi dëgmal si. Borom kër boo gis tey, genn wàlla moo des ci moom, parce que ni muy wàcc wanteeg li wax ci moom ci aw sas, dund bi, dépense quotidienne bi di ko wàcc. Tabaski gaa ngi ñëw, war na bégal ay njabootam, war na am gàtt ak yeneen ak yeneen. Fokk ñuy xool ci situation wu Sénégal yi dëkk Sénégal, 10 millions yi nit ak juróom-ñett, 10 millions yi nit ak juróom-ñett, situation wu ñaari nit wala ñetti nit bëgg a xoj Sénégalais yi, loolu moo dul yoon te kenn du ko wax, kenn du ko dénoncer. Et maa ngi gis benn chroniqueur bu nekk wala Fajari di bind ay menaces, ay xoxtal yi ñu koy def. Gis nga, yooyu aajuwul wax. Gis nga fii, ku lay xoxtal ñimewul, ku la menacé ñimewul. Ku lay xoxtal mbaa mu lay menacé ci sa pensée ak sa xalaat wala sa liggéey wala sa position, bu la xoqatalee rek ñimewul, aajuwul wax. Bu ko may defal promo, toogal di ko seetaan. Bu la dogaalee ci yoon, yow nga oto bi doublé ne ma, fente ne ma gauche, fente ne ma droite, du ma ko wax. Bu la ñimee woon, day ñëw baare la ba xam yow lan ngay def. Gis nga dëkk bi, ku foog ni yow sax xalaatuñu leader, man dama naan la yow duma sama morom, damay sa baay muy leader bi ngay défendre, kooku laa amal affaire, parce que kooku laay wax li ko déranger. Pape Djibril dafa libre pour joxe xalaatam, dafa libre pour def choix am. Fokk nañu bàyyi xalaatu politique gu fas sikkim yooyu, fas say sikkim yooyu nga xamante ni bi bu ma gisee ne bokkut ak ni nga gisee, nga jàppe ma benn ennemi. Loolu mooy lan ci Sénégal? Caaxaan daa baax.
Caaxaan baaxut. Ñu wutale diwaanu Mbuur ca Joal wax ci.